Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla defal ñu tawfiq àdduna ak àlaxira. Keroog daf fi defoon benn leeral ci lu aju ci ad dodow. Yenn mbokk yi, gis naa am ñenn ñu génn di jéem inkaar loolu, jéem wax ni la ma wax ci dodow loolu amul, bal ñuy saxal contraire bi. Ñetti wax laa wax ci dodow. Bu si njëkk, dama ne dodow dafa boole achaira ci ahlu sunna, boolewu leen ci al firaq ad dalla al mubtadia. Ñaareel bi, ma ne dodow xadisul jaariya dafa inkaar ni jaariya ashaara ila sama, dafa ne al jaariya lam taqsid al ulu, jihatul ulu. Mu ne jaariya bi nammu ci woon ni maanaam jihatul ulu, nammu ci woon ni Yàlla mu ngi ci kaw, daa joxoon ci kaw rek, waaye nammu ci dëgg-dëgg ni Yàlla mu ngi ci kaw. Ñetteel bi, dama wax ni dodow day maanaam défendre achaira yi ci wax bu ñu wax ni ñoom axbaarul ahad du ci sukkandiku ngir ci aqida, muy défendre loole. Am na benn vidéo nag bu ma gis moom muy taqrir ni axbaarul ahad mën nañ ci sukkandiku ci wàllu aqida, waaye faa nga xam benn affaire: dodow qabla an yataxayyar, dodow ci at yu mujj yi la commencé di changer, di défendre achaira, défendre yenn ci gis-gisu suufiya, waaye bu njëkk mel woon noonu. Te ba ma xoolee vidéo yooyu, gis naa ni vidéo yoo xam ne ay 11 ans la ci ginnaaw. Loolu faa ñu bàyyi ko xel. Léegi dama la ñu dëgtal waxam bi nga xam ne moom ci lay boole achaira ci ahlu sunna, ne achaira bokkuñu ci alfiraqi dalla, bal nee na achaira ci ahlu sunna lañ bokk, waaye bokkuñu ci kuréel yu réer yi. Léegi ñu déglu ko.
أكرمك الله وحفظك ووفقك وسددك. بالنسبة للأشاعرة ليست فرقة، وإنما هو مذهب من مذاهب أهل السنة في العقيدة، وهم الذين ينتسبون لأبي الحسن علي بن إسماعيل الأشعري رحمة الله عليه، وهو
Mu ne بالنسبة لل أشاعرة ليست فرقة, du kuréel, waaye mazhab la min mazahib ahli sunna fi l aqida, mazhab la ci mazhab ahli sunna ci aqida, ci pas-pas, waaw.
هو من أئمة أهل السنة، من أئمة الشافعية، ومذهبه هو مذهب من مذاهب أهل السنة المعتبرة، بل هو مذهب جمهور أهل السنة من المحدثين كالبيهقي و
Nee na mooy mazhabu jumhuri ahli sunna achaira. Nee na achaira seen mazhab mooy mazhabu jumhuri ahli sunna, ñu ëpp ci ahli sunna, mazhabul achaira mooy seen mazhab. Mu commencé di joxe ay référence, déglu leen ko.
الحاكم النيسابوري والدارقطني، عدد من المتأخرين كثير مثل النووي والحافظ بن حجر من المذاهب الأربعة.
Ci la tuddee joxe misaal al Bayhaqi ak al Xaakimi la wax, ak an Nisaburi ak ad-Daaraqutni. Mu ne ñu ci mujj mu joxe misaal ci an-Nawawi ak Ibnu Xajar. Lu gën a doy waar nag mooy ad-Daaraqutni ba mu ne ci Ashaira la bokk. Dinañ ci ñëw, waaye jàppale ni ci biir Ashaira tudd na ci ad-Daaraqutni.
وكذلك الماتريدية فهم أصحاب أبي منصور الماتريدي، وهو من أئمة الحنفية، فمذهبهم من مذاهب أهل السنة. لكن هذه المذاهب إنما يسوغ أن تسمى مذاهب في الأمور التي لم يحسمها النص. الأمور التي حسمها النص من الكتاب والسنة ليست مذهب.
Du Ashaira kese, bal al-Maturidiya, mais comme que Ashaira moo ñor na ñëw ci Ashaira, xëy na beneen yoon ñëw ci al-Maturidiya.
لأحد، والأمور التي هي قابلة للاجتهاد لا فرق فيها بين الفروع والأصول، فلا فرق بين المذاهب الفقهية والمذاهب العقدية، فكل إنما يجتهد في محل يسوغ فيه الاجتهاد، ولا يجوز له أن يجتهد في محل قد حسمه النص ومنع منه الكتاب أو السنة. لكن فهم الكتاب والسنة في الأماكن القابلة للاختلاف.
Naam, almuhim ñu dagg ko fii. Ko wax ji leer na ni Dodo dafa sax préciser, dafa ne madhab min madahibi ahli sunnati fil aqida, dafa ne mazhab la ci madhab ahli sunna ci aqida, ci pas-pas. Ma delloo wax ji ngeen dégluwaat ko.
الحنفية مذهبهم من مذاهب أهل السنة، لكن هذه المذاهب من مذاهب أهل السنة المعتبرة، ينتسبون لأبي الحسن علي بن إسماعيل الأشعري رحمة الله عليه، وهو من أئمة أهل السنة، من أئمة الشافعي. وبركاته. أكرمك الله وحفظك ووفقك وسددك. بالنسبة للأشاعرة ليست فرقة، وإنما هو مذهب من مذاهب أهل السنة في العقيدة.
Gis nga, madhab min madahib ahli sunna fi l aqida, nee na mazhab la ci madhab ahli sunna ci aqida. Kañ la ahlu sunna am ay madahib ci aqida? Madahib ci aqida wax jooju la njëkk xool, la war a njëkk xool. Ahlu sunna madhabum waxid fi l aqida, seen mazhab ci aqida benn la. Bu doon woon sax min furu'il aqida, min furu'il aqida, te loolu bëriwul. Furu'il aqida lu ci mel ni ndax yonente bi gis na Yàlla wala gisu ko, hada baad al ulama ya'uduna min furu'il aqida. Waaye nañ ñëw ni ashaira mu ne madhab min madahib ahli sunna, ba pare mu ne fil aqida. Nañ dem xool mazhabul ashaira ak madhabu ahli sunna fil aqida, ñu xool ba xam ndax al ashaira ci kuréel yu réer yi lañ bokk wala mazhab la ci mazhab ahli sunna. Usulul ashaira ñett yi la. Bu si njëkk, taqdimul aqli ala naql ida xaalafa nas al aql aw al aql an nas bi zaamihim. Ñoom dañ ne xel bu wuuteeg texte bokk na ci seen principe. Ñoom ashaira ñetti principe lañu am pour nga doon ashaira yi dëgg, ñetti principe yi faaw nga am ko. Benn mooy lu si njëkk mooy texte bu wuuteeg xel da ngay jiital xel ci texte. Texte bu wuuteeg xel da ngay jiital xel ci texte. Loolu kàngamu ashaira yi ak ñu tabax école ashaira yi ñoom ñoo ci dëppoo. Ku ci mel Ar-Razi, Al-Juwayni, Al-Bayjuri, Ibnu Forak, Al-Baqilaani, ñeneen ak ñeneen. Ndax dañ ne ñaari Ar-Razi ci boppam bi nga xamante ni tey mën nga ne ginnaaw Baqilaani mazhabul ashaira cheikh bu mag bi moom mooy Ar-Razi, ki gën a tasaare mazhab bi jox ko doole moom mooy Ar-Razi. Ar-Razi ci asaasu taqdis day wax ni xel bu wuteeg texte ñeent yi lañ mën a def, ñeent yi. Mu ne jëlandoo ñaar yëpp, maanaam ñaar yëpp ñu nangu ko, xel ak texte. Saa yu xel wuteeg texte ñu accepté doo ñaar yëpp. Mu ne te loolu mënul nekk. Mu ne ñaareel bi ñu radd ñaar yëpp, ñaar yëpp ñu rejeté ko, xel bu wuteeg texte. Mu ne te loolu mënul nekk. Mu ne ñetteel bi mooy ñu jiital texte ci xel, te nee na loolu moom moo gën a bañ a mën a nekk. Te nee na loolu moo gën a bañ a mën a nekk. Mu ne amul lu ñu dese nag lu dul ñu jiital xel ci texte, ñu jiital xel ci texte. Al-Juwayni ci al Irshad juñu lool nafsu shay. Al-Bayjuri ci Jawharatu Tawhid nafsu shay. Ñeneen ak ñeneen, ñoom Ibnu Foor ak ñoom ñeneen nafsu shay.
Lii mooy benn ci principe achaira, jiital xel ci texte bu fekkee ñoom la ñu foog ni xel dafa wuute ak texte, te xel ak texte sax du ñu wuute. Xel bu wuute ak texte rek dañoo war a jam xel, jiital texte. Ma jox leen exemple: nit am doom, nit am yaay te amul pap, dafa wute ak xel, mais achaira accepté nañ ko. Lan moo tax? Parce que texte boo ñëw wax ko, comme dañoo war a jam seeni xel, ñoom dañoo war a jam seeni xel. Bu ñu nee xel bu wuuteeg texte dañuy jiital xel, xelu kan la ñuy jiital? Achaira ñaata lañ? Am na Razi, Juwayni, Bayjuri, Albaqilaani, Ibnu Forak, ñeneen ak ñeneen ñeneen. Léegi xel wuute na ak texte, léegi xelu kan la ñuy jiital? Xelu Razi la ñuy jiital wala xelu Juwayni? Ndax xel dafa wuute, du benn. Force daa am xelu kenn koy jiital, waaye nekkul loo xam ne xel mooy dëppoo benn. Comme lii mooy principe bu njëkk bi achaira. Ndax lii ahlu sunna nii la ñuy demee? Bu ñu xoolee principe bu njëkk bi, ndax ahlu sunna day jiital xel ci texte wala ahlu sunna dañuy jiital texte jam xel? Ahlu sunna la ci def? La shakka ni ahlu sunna dañuy jiital texte jam xel. Ba xel nangoo ni, ba xel jàppee ni nit dina am yaay te du am papa, texte dafa ñëw saxal ko, ñu jam xel, jiital texte. Ak mbir yi bëree bëri lu ci mel ni Saalix ba gëléem bi génnee ci montagne bi, loolu xel nangu ko woon, mais texte moom moo ko saxal, dañ ko rëggam par force. Est-ce que ahlu sunna nii la ñu demee, jiital xel ci texte? Comme loolu wérul. Comme achaira foofu principe bu njëkk bi la chaque dañoo wute ak ahlu sunna ci aqida. Ñaareelu kiiwu achaira yi, achaira dañ ne bépp xadis boo xam ne axbaarul ahad la, duñ ci sukkandiku ci aqida. Te loolu daa wuuteeg mazhabu ahli sunna wal jamaa. Bal ahlu sunna wal jamaa bokk nañ ci lu ñu gën a radd ahlul bidaa, tàmbalee ci trois siècles yu mujj yi, troisième siècle ba ci suuf. Boolem ahlu sunna, ñoom Shaafi, ñoom imam Malik ba ci Abu Hanifa, wàcc ci suuf, ñoom ñëpp amul kenn ko wax ci aqida loolu dafa junj loolu. Ndax loolu moo tax ñu dàq lu bari ci melokaanu Yàlla, ndax lu bari ci melokaanu Yàlla jaana an tariqil ahad. Te achaira yi nee nañ bépp xadis bu ñëw ci pas-pas bu nekk axbaarul ahad, la siyama fil asma wa sifaat, dañ ne duñ ko jël. Moo tax ñu dàq ni Yàlla dafa am baaraam, moo tax ñu dàq ni Yàlla day reetaan, moo tax ñu dàq Yàlla day gërëm, moo tax ñu dàq Yàlla day kontaan, moo tax ñu dàq ni Yàlla day wàcc, moo tax ñu dàq ay lu bare bare bari ci ahadis, ñu dàq ko parce que nee nañ yooyu noonu jaana an tariqil ahad. Comme ñaareelu principe bi encore, da ngay gis ni ñaareelu principe bi aussi dañ cee wuuteeg ahlu sunna bu baax sax. Ñetteel bi, principe bu achaira, dañ ne bépp melokaanu Yàlla bu wuuteeg xel, maanaam dañ koy ta'wil, fexe ba mu dëppook xel. Bépp melokaanu Yàlla bu wuuteeg xel dañ koy ta'wil ba mu dëppook xel. Bara ba Yàlla ne am na loxo, ñu ne Yàlla mu am loxo parce que bu amee loxo day ñuroog mbindeef, jëmm lay doon. Nu ñu def? Dañ koo taawil, ñu ne loxo bi mooy qudra, mooy kàttan wala mooy xéwal. Bu Yàlla ne day wàcc ba si asamaan aduna, ñu ne noono, Yàlla buy wàcc day doon jëmm, jëmm mooy wàcc. Ñu taawil ko, ñu ne noono, yërmande may wàcc. Bu ñu ne Yàlla day reetaan, ñu ne noo, reetaan faa nga am bëñ, faa nga am matière yu tax ngay ree, tuñ ak yooyu ak son, te ñoom dañuy dàq son ci Yàlla. Ñu taawil ko bañ ne mooy nga mooy yërëm. Bu Yàlla ne am na tànk, day rek tànkam ci jahannam yawmal qiyaama, ñu ne loolu dafa wut ak xel parce que Yàlla bu amee tànk jëmm lay doon. Ñu taawil ko, ñu ne léegi nañ ko dëppale ak xel, ñu ne non, comme Yàlla lu mu fay teg mooy mbooloo ci ay nit, waaye nekkul tànkam lay teg ci jahannam. Te lii mooy aynu taatil sifatillah. Kullu muawwilin muattil, kullu muawwil muattil. Képp kuy taawil fi ngay mujjee mooy dàq melokaan Yàlla. Fekkee daa am loxo, nga taawil ko, nga ne loxo bi qudra lay firi, comme saxalatoo loxo yow, comme léegi qudra nga ko firee, comme nee nga Yàlla amul loxo.
Ñetteelu principe bi mooy principe bu Ashaira, mooy ñoom dañoo jàpp ni bépp melokaanu Yàlla ci ñoom daf bu wuteeg xel ci ñoom dañ koy tawil ba mu dëppook xel. Est-ce que lii ci pas-pas ahlu sunna la bokk? Laa min baid wala min qarib. Comme ñetti principe yi Ashaira yi gëm, ñetti principe yi nit mënu ko fas bokk ci ahlu sunna. Bal ñetti principe yi am na si yoom sax kufru la, jiital xel ci texte loolu kufru la, tawil sifaat kufru la. Farriq nag baynal kufr wal kaafir. Comme yaa dodogu min ayna laka hadihi ne madhab ahli sunna fi l aqida. Ndax ahlu sunna seen aqida lii la, ahlu sunna lii seen aqida la. Comme su ma nee Dodo doy saxal day défendre mazhab Ashaira ne ñoom ci ahlu sunna lañ di ko protéger, lii la. Ba pare Dodo imma day talbis wala imma xamul ulamaul Ashaira, te yaakaar naa loolu xam loolu pour man ku jaar Saoudia jàng war na ko xam. Li ma gën a jàpp mooy dafa bëgg a talbis, parce que boo dee Ashaira xoolal ñu mu tudd, al Bayhaqi la tudd ak kan, ad-Daaraqutni ak kan, Ibnu Hajar, al-Hakim an-Nisaburi ak an-Nawawi. Ad-Daaraqutni moom wax ni Ash'ari la, loolu moom sa waay man xaw ma la moo ko dal ba mu naan ad-Daaraqutni Ash'ari la. Loolu man gisuma kenn ko mos a wax. Daaraqutni amul fenn sax maanaam mu juum sax ba taawil yenn sifaat, man gisuma ko, man gisuma ko. Xam nu def ba dugal Daaraqutni foofu. Léeg nag al Bayhaqi ak al-Hafiz Ibnu Hajar an-Nawawi ñii jamono bañ doon dund dañoo jàngee ci Ash'ari, mazhab boobu lañu xamoon. Léeg-léeg ñu juum tabbi ci ta'wil, ñu juum tabbi ci ta'wil, waaye nekkul seen mazhab. Ñoom seen qasd moo nekkoon leeral sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag bu ñu àggee léegi ci ay xadis yu ay yoo xam ne melokaanu Yàlla la, léeg-léeg ñoom bii ak ba ñu dundoon ak la ñu jàngoon loolu la ñu xam ñu ta'wil, mais seen yéene nekkul woon iqraar madhabul ashaira ci seeni téere, loolu nekkul woon mooy seen yéene. Wuuteeg nag ñoom Razi, ñoom Juwayni, ñoom Bayjuri, ñoom Baqil, ñeneen ak ñeneen, ñooñu seen intention moo nekkoon tasaare pas-pasu ashaira ci seeni mbind. Moo tax ñetti principe yi ma tudd, alxaafis Ibnu Xajar demeewu ko, an-Nawawi demeewu ko, al-Bayhaqi demeewu ko. Al-Bayhaqi jiitalul xel ci texte, non non, abadan, bal loolu radd loolu. Bayhaqi ci asmaa wa sifaat daf bintee tudd ak asmaa wa sifaat yu bëri ci melokaan Yàlla da koo saxal. Wuuteeg Ash'ari yi nga xam ne lu ëpp lu Bayhaqi saxal ci asmaa wa sifaat, al Ash'ari dañ ko dàq. Comme naka lay nekkee Ash'ari te téere bu al asmaa wa sifaat di delluwaay ci melokaanu Yàlla. Alxaafis Ibnu Hajar ak an-Nawawi léeg-léeg ñu tàbbi ci ay sifaat, mais est-ce que ñoom seen pas-pas mooy jiital xel ci texte? Ballu seeni téere dañuy jam sax ñay jiital xel ci texte. Ñaareelu principe bu Ash'ari ne axbaarul ahad duñ ko jël, loolu du pas-pasu al Bayhaqi, an-Nawawi, Ibnu Hajar, laa min qarib wala min baid. Ibnu Hajar ñaata ahadis ahad la saxal di ci sukkandiku? An-Nawawi ñaata ahadis ahad di ci sukkandiku? Comme al Bayhaqi ak an-Nawawi ak Ibnu Hajar, ñoom ñetti principe bu Ash'ari yi nekkuñu ci, maanaam fasuñu ko. Léeg-léeg nag ñu juum tàbbi ci ta'wil, loolu am na. Maanaam ñetteelu principe Ash'ari bi mooy ñoom xel bu wuute ak texte ci asmaa wa sifaat, maanaam nee na dañuy fexe ta'wil ko ba dëppale ko xel. Léeg-léeg Ibnu Hajar ak Nawawi tàbbi ci troisième principe boobu, mais du ci yëpp, mais yeneen principe yi gëmuñu ko. Léegi nag moom tuddul kàngamu Ash'ari yi nga xam ne ñoo tabax école Ash'ari. Ash'ari bu nekkoon école tey ñu ko tabax doo ci boole sax Abul Hasan al Ash'ari. Xëy na nisba bi ci moom la, da Abul Hasan al Ash'ari dafa wuuteeg Abul Hasan al Ash'ari saxal na ni arash, saxal na Yàlla mu ngi ci kaw arash, saxal na olu ay ñoo ay yooni yoon. Comme naka lay waxee al Ash'ari min ahli sunna?
Ba pare tuddul kàngamu Ashaira. Moo tax man imma dafa bëgg a talbis wala imma dafa xamul ulamaul Ashaira. Ndax booy wax ci mbir dangay xool école bi ña ko tabax, ña ko fondé. Moo tax Ibnu Taymiya ba muy radd nekkul di radd ay ñeneen ak ñeneen a Bayhaqi. Ibnu Taymiya ba muy radd dafa focalisé wu ci Ar-Razi, Juwayni, ñooñu la focalisé wu, parce que ñooñu ñu tabax école Ashaira tasaare ko, ñooñu ñoo am intention ci seeni téere tasaare Ashariya. Man Ar-Razi te tafsiram tafsir itizaliya ashariya, maanaam ku ci mel ni al-Zamakhshari ci Kashaf la mu namm ci tafsiram mooy isbaat aqidatul mu'tazila. Ni nga doon Ar-Razi tafsiram da cee namm isbaat aqidatul ashaira. Mais ñee amuñu woon intention boobu, ñee seen intention bu nekkoon leeral sunna, leeral na bu ñu ñëwee ci asmaa wa sifaat lañ fa fekkoon ci bii boobu ak la ñuy jàngoon, léegi ñu juum tawil. Comme yaa dodo li talbis rek laa ko jàppe, ndax xam na ulama wal ashaira, xam na leen bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy dellu. Comme lii mooy jotaay bu njëkk bi. Après na ñëw ci xadiisu jaariya bi nga xam ne moom laa waxoon da ko inkaar ak axbaarul ahadi. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad. Comme fii laa teg ni Dodo day défendre ashaira bala ñëw hum ahlu sunna la. Booy défendre mu nag imma da nga ko gëm, imma da nga gëm mbir moomu, parce que mbir moo gëmul moom wax dëgg yàlla doo ko défendre. Voilà, te man loolu laa jàpp. Wallahu alam.